Ak lan moo ko waral daal?
Waaw, je peux commencer. Alors donc ñu ngi jëm ci festival Kaay Thiès bu war a organiser à partir du 29 ba le 31 décembre. Muy xew-xew bu rëy buy dugg ci cadre le programme Kaay Thiès bu Talla Sylla initié, et que ñu xam ne am na ñetti événement yu rëy pour programme boobu. Benn bi mooy festival bi ñu jëm, beneen bi mooy la foire internationale de Thiès, beneen bi mooy le forum des partenaires. Et que lii ñuy waajal nii dafay permettre que sunu acteurs culturels yi Thiès ñu wane seen bopp, parce que ñëpp xam na ne Thiès dëkku culture la, muy ñu bëgg mu nekk capitale de la culture au niveau du Sénégal. Donc programme bu yànj la, am na ay prestations musicales, plateau yu bëri sur 3 jours, ak benn scène de très grande qualité boo xam ne dina permettre aux musiciens thiessois de se révéler. Mais tamit fàttewuñu théâtre bi, fàttewuñu conte bi, léeb yi, slam, danse urbaine. Mu nekk activité boo xam ne véritablement dinañ ko may jeunes yi, mais permettre aussi Thiès mu gën a feeñ, Thiès bëgg a gën a nekk ci xolu Sénégalais yi. Donc di woo ñëpp, kaay Thiès, nañ ñëw Thiès.
Waaw, lan moo waral kii organisation bi? Lan moo waral ñu def festival bi? Festival lu tax ngeen organiser ko?
Waaw, foog ñu nañ koy organiser ndax Thiès dafa war a jouer rôle bu am solo. Ñëpp dañu war a xam Thiès, te tamit dëkk bi dafa laaj ñu animer ko, animation culturelle. Du yem rek ci festival bi, mais ci weer yi di ñëw aussi am na activité culturelle yu bëri yu ñu bëgg a mëne fii. Loolu dina tax jeunesse bi bëgg, mais aussi artistes yi nga xam ne dañuy liggéey ñu wone seen liggéey, parce que daf leen di manqué tuuti mu am ay espace d'expression. Donc occasion la pour loolu. Mais tamit festival bu ñu ko waxee dafay bokk ci économie dëkk bi, day dundal dëkk. Hôteliers yi dañ ci gis seen bopp, agence de voyage dañ ci gis seen bopp, transporteurs yi dañ ci gis seen bopp, commerçant yi dañ ci gis seen bopp, parce que nit ñi dañuy converger ci Thiès, te aussi dafa am ay consommation yoo xam ne ñoom dinañ ko def. Donc yooyu lañ ci xooloon pour organisation festival.
Ci ñaata fan ngeen koy def?
Ci 3 fan lañ koy def.
Kañ ak kañ?
Samedi ak dimanche 29, 30, 31 décembre bi, ci promenade des Thiessois, ci aussi yenn sites yi comme université, comme Manufacture sénégalaise des arts décoratifs.